Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp à travers DS Prod. Ah, maa ngi nuyu képp koo xamante ne fans nga ci Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, ndax àdduna yëpp ñuy suivre. Donc maa ngi profiter ci occasion bi di béggee suma fans yëpp. Waaw, secret bi du la lool nag, lu yàgg la, parce que tamit bon, man ak fans yi, mën naa ne man ak ñoom ba may ànd ak ñoom boobu album taxawul, dara taxawul, single taxawul. Xam nga, ay première partie laa doon joué. Bi ma dooree di jouer Pentola, Icon A, ay Blue Saxo, xam nga ne loolu yàgg na. Depuis public boobu nag ci lañ koy togg ndànk-ndànk rek, di ànd ak ñoom, di màggandoo ak ñoom ba tey jii. Ah, gis nga, macha Allah, bés bu ñu wootee ñu ñëw wuy sañu. Donc loolu mooy secret bi, liggéey rek. Xam nga, fii moom tous les mercredis ñu ngi fi. Commencé nañ mois d' octobre, xaw ma novembre defe naa la ñu commencé. Donc gis nga public bi di ñëw di ñu fi fekk. Léegi rendez-vous la tous les mercredis, léegi rendez-vous la. Moo tax xam nga décembre bi yëpp, bien vrai que dinañ génn, dinañ dem ci région yi, mais tous les mercredis dañuy ñëw. Maa ngi Vogue ci décembre bi yëpp nag. Wax tuuti, job lu bari.